Jërëjëf gars yi, ba tey rek di amaat mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii nga xamante ni nag mooy di kër Pape Demba, ci bésu mbégte bi nga xamante ni tey fekk si nañ ko ci ànd ak moom, di ci kontaanee bu baax a baax. Waaye boobu ba léegi ñu ngi toog ak ay ndaanaan, ndax ndaanaan lépp wuy si nañ ko. Mu doon xale boo xamante ne xale bu yaru la, kàddu seede yëpp doon benn ci moom. Ma toog see kenn koo xamante ne yaay la ci moom, di suñu yaay, suñu mama Ndeye Coumba. Ma bàyyi ko rek mu nuyoog mbokk internet yi. Mama, maa ngi leen nuyu bu baax di la kontaanee.
Maa ngi lay fay bu baax. Di la ziar, macha Allah. Di ziar waa Senbuzz bu baax, macha Allah. Di ziar téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi yëpp yi nga xam ne ak internautes yi nga xam ne ñooy seetaan, ah macha Allah, ci ñi nga xam ne yéen a yore affaire bi.
Macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Waaye comme ni ma ko waxee rek, suñu frère tey am bés bu mel nii, ñu gis képp koo xamante ne artiste nga rek tey bàyyi nga si te ñëw. Ban yëg-yëg nga am tey ci bés bi?
Waaw, tey moom bis bi bis bu ma naw la. Kontaan lool ci bis bi. Ndax nag loolu moo tax ma jóge ba Thiès ñëw. Ndax ki nga xam ne mooy Pape Demba, ñu koy wax Abdou. Waaw, Abdou Laxaat.
Abdou Lahad.
Abdou Laxaat Fam. Muy xale boo xam ne macha Allah danoo bokk projet di ci liggéey. Man ma jóge ba Thiès ñëw dugg ci projet bi di projet Marodi. Muy Emprise. Yàlla def nag dès tout à fait au début bi ñu démarré, moom daf ma won yar, won ma disponibilité, won ma macha Allah cofeel, cofeel boo xam ne dafa am commencement mais amul fin. Mais liñ naan rek hasard amul. Ndekete danaan ma tout le temps, daf ma daan wax na ma dangaa niroog sama yaay, dangaa niroog sama yaay. Bi ma ñëwee, ndekete tantam, rakku yaayam, maak moom ñoo bokkoon sixième ba troisième escale ex Ousmane Ngom bu Thiès. Nga xam ne loolu tey moo tax liñ naan rek ànd bu nekk na rafet. Su rafetul rek, bu ngeen gisee mbaa bu ngeen dajee, ah dina am kenn kurus.
Wallaay dëgg la.
Macha Allah, waaw.
Mu doon xale boo xamante ne kàddu yëpp benn la ci moom, saa su ne koo ci teqal rek dina la wax yar ak teggin gi ci moom. Ban confirmation nga ci dolli?
Waaw, confirmation bi ma ciy dolli mooy li ñëpp wax dëgg la. Mooy yar rek. Dafa yaru. Te métier mi mu nekk di ko exercer, daf ko bëgg. Da koo bëgg, da ko bëgg ci xolam. Di ci def nag jëmbat fullaam ak faydaam ak jomam. Moom bu ñu taalee caméra yi, dara caaxaan dootu ko animé. Te man loolu su ma ko gisee ci xale, ñun ñi nga xam ne ay mag lañ, yàgg si def ci pa maanaam pa lu mat ëpp 40 ans ñu def ko ci. Suñ gisee xale yuy def noonu, ñun dañuy xam ne ah wax dëgg Yàlla, lii de xale yii de bu ñu mujjee puso bi, puso bi di réer. Parce que ñun loolu moo nu animé ci art, parce que art dafa nekk loo xam ne nit ñi peut-être que du ñuy wax naan boo léeg-léeg da ngay wax rek ñu ne kii de théâtre rek. Wax boobu daa nekk wax bu may choqué.
Kii de théâtre rek.
Kii de théâtre rek. Kuy fo sax, kuy fo fee rek sax mu ne kuy fo di comédie, mu ne kii de théâtre rek. Te art métier la. Xool nga li bureaucrate bi nekkee métier. Macha Allah, agent de santé bi nekk métier. Agent Sénélec bi nekk métier. Art tamit métier la.
Métier la.
Métier la, te suñu métier mi métier mu ñu naw la. Ndax bu noble la. Waaw, macha Allah. Pape nag mi ngi koy def aba mu set. Bu ànd ak yar, ànd ak diine. Am na diine nag. Te man loolu damaa ñor ci xale. Am na diine trop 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 trop. Taalibe Cheikh Amadou Bamba bu wër la.
Dëgg la.
Man loolu man mën naa ka seedeel.
Wallaay dëgg la.
Macha Allah.
Muy kàddu yu am solo yoo xamante ne ba tey rek seede lu baax moom du doy. Ku ñu ci toogal rek dinañu bëgg nga yëkkati kàddu yu mel nii si suñu frère boobu, ndax it mbaax rek a am solo. Bés boo ko jiwee nit rek, boo xewlee buñ la ko fayee sa xol dina sedd bu baax. Waaye ginnaaw loolu nag yaay, sénégalais namoon nañ la nag de. Gëj laa gis, foo ne?
Man maa ngi fi.
Foo ne?
Pourtant maa ngi joué, maa ngi tourné de.
Waaw, mais gars yi ñu ngi lay seetaan, mais yow yaa làqatu, foo ne?
Maa ngi Thiès, maa ngi Thiès, pourtant maa ngi Dakar, tout le temps maa ngi Dakar. Waaw, maa ngi ci projet yi de. Macha Allah.
Yaa ngi ci projet yi.
Waaw, maa ngi ci projet yi.
Naka nga gisee jamono ji milieu bi ni nga xamante ne noonu lay développé ci li nga xamante ne moo di liggéey bi? Yokkute mi nga ciy am, ban gis-gis nga ci am ak ban yëg-yëg nga ciy dund?
Waaw, fi mu ne nii boo xoolee ñun tout à fait bi ñuy commencé, tout à fait au début, affaire bi nekkoon na loo xam ne dafa xaw a naxasaay. Ah mais xool nañ ne fi mu ne nii léegi, comme rek ni ma ko bëgg a waxee, dama koy waxee ne comme Tyson. Li mu indi ci làmb ji. Xam nga Tyson moo indi millions yi ci làmb ji.
Wallaay dëgg la.
Waaye nag ak tamit humble, dinaa ko wax ak humble. Soleil Levant tamit moo indi millions yi ci téléfilm yi. Waaw, moo ko indi nag. Waaw, mooy série yi, te série yi projet yi bëri na léegi, te nit ñaa ngi koy liggéey ak fulla Jom te ñi ngi satisfaire les Sénégalais, parce que li xew ci biir kër yi moom la ñuy def. Te comme nag Séné mënoo def, parce que boo xoolee télénovelas yi ñu doon seetaan, kii yu ñeneen la, culture yu ñeneen la, mais lii ñuy def léegi tey ñun suñu culture la. Du ñuy xool te mënoo def benn téléfilm, mënoo koo génne te gisuloo ne li Sénégalais di dund, le quotidien des Sénégalais moom lay doon, waaw.
Macha Allah, muy yu rafet loo xamante ne jamono ji Sénégalais yëpp ñu ngi ciy kontaan, ndax it développement la, waaye aussi jeunesse bi tamit ñu ngi ciy gis sa bopp, ndax lu leen occupé la ñu siy tedd.
Waaw, jeunesse bi ñu ngi ciy gis seen bopp, waaye li ma leen di gën a ñaaxaat rek, na rafet. Dañ ko téyewaat ba mu rafet, joxaat ko gëddaam. Waaye nag dama cee naw xale yu baree baree bari, naw naa ci xale yu baree bari yoo xam ne comme ni nga tudd ni muy Pape Demba, mbir mi ñu ngi koy téye di ko liggéey liggéey bu rafet. Ba fi ma jógee muy Soleil Levant, xale ya fa nekk tamit dama leen di gis ñu téye, ak yeneen xale yi nekk biir Thiès dama leen di gis, ak biir Dakar gii dama leen di gis ñu téye, bëgg aar bi, jox ko fulla, jox ko gëdd. Te loolu dafa am solo, ndax liggéey moom boo ko joxul fulla ak fayda rek, leneen la lay jox. Te nag aar moom du biir day xëy xëy rek wasin. Waaw, te li nit ñi di wax naan l'art ne nourrit pas son homme, ah man de wax dëgg Yàlla loolu moom duma ko mës a cautionné. Waaw, duma ko mës a cautionné. La liggéey loo jox fulaam rek fayu ci.
Wallaay dëgg la.
Loo jox fulaam ak faydaam fayu ci. Ndax foo xoolee tey dama toog, sama benn doom mi ngi nii, dama koy tudd. Sama doom mi ngi nii sama wet, muy Samira ma jigéen. Ah, man su may joué ak moom damay am fierté, damay am yëg-yëg bu garaaw a garaaw, complicité bu garaaw moo nekk sama digganteeg moom. Te loolu dafa am solo. Xam nga loolu fi kan laa koy gisee? Su may joué ak Sumbulu, su may joué ak biir Soleil Levant Mbay Doose, su may joué ak ñoom Zozo Cheikh Ndiaye, ñooñu ainsi de suite, ak jigéen ñi. Loolu laay gis. Man dama koy xool, ma ne man moom dafa mel ni dafa cheminé ak ñun ensemble. Waaw, man moom laay gis ci moom. Te nag li ma koy wax rek, nee naa ko jàppal bu daggu rek dina dikk, te dikk na sax nag. Na continuer fi mu teg tànkam fala fullaal na ko, faydaal la ko, jox na ko gëddaam, macha Allah.
Macha Allah. Waaye jamono ji dafa am loo xamante ne nag yaay sénégalais namm nañ ko lool boobu ba léegi ñu ngi koy jooy di ko xaar, muy le retour de Soleil Levant. Soleil Levant, ndax sénégalais yi mën nañ amaat bloc bi ñu doon gis, xëy gisaataat ko ci kaw seen?
Ah, pourquoi pas?
Gars yi namm nañ ko de.
Bien sûr, oui. Ah yii ñi ngi ñëw de. Ñi ngi nit, on est en route. Incha Allah rabbi, ci kàttanu sunu borom. Parce que Serigne Babacar Sy, on est en route.
Mais ñu bëri dañoo jàpp ni groupe bi dafa tas, parce que bu ñuy xoolee gis artiste bi G fii, kii G fee, kii G fee, ba ñi nga xamante ne ñooy tête de file yi ñu ngi si yeneen ay production, groupe bi tasul.
Pas du tout. Soleil Levant du tas. Soleil Levant li ko jëmbat moo fort. Ki nga xam ne moo jëmbat Soleil Levant, ay bu ko Sénégal xama am na ñu ko war a xam sax.
Man xam naa.
Ki jëmbat Soleil Levant.
Wax nga ma ci tuuti.
Ki defar Soleil Levant, ki nga xam ne moo créé la troupe Soleil Levant de Thiès. Ah, kooku du sos dara muy nax saay. Du sos dara muy nax saay, wax macha Allah. Te li ma lay wax rek, yàggatul dara. Mi ngi ci kanam, lu ci kanam raw li bët. Li ngay wax kenn ku nekk ñi ngi dem par ci et par là, c'est normal. Équipe Soleil Levant mooy équipe nationale. Yeneen yi club yi la, waaw, bien sûr.
Nante la quoi, man loolu moo neex ci moom.
Soleil Levant mooy équipe nationale.
Ah bon?
Yeneen yi club yi la. Club yi dañ maa soxla rek. Soxla saa neex ñu dem dóor. Bu ñu paree dañuy ñibbi guddi guddi Thiès.
Guddi guddi.
Waaw.
Macha Allah, guddi guddi Thiès muy lu am solo. Waaye comme ni ma koy waxee rek, récemment gis nañ ñi nga xamante ne moo di waa Polygame, démb ñu woote fële ca Grand Théâtre. Mu doon événement boo xamante ne sénégalais yëpp kontaan nañ ci, waaye aussi li ñuy jox sénégalais ñu ngi koy consommé di ci gis seen bopp. Événement bu mag boobu noonu démb Thiès woote ko, naka ngeen ko dundee? Mais aussi tamit am nañu si mer nag, gisuñu si artiste Thiès yu bëri, xamuñu nag lu ko waral.
Waaw, ah, macha Allah, ñu leen di ñaanal rek teg muy une réussite, muy une réussite totale, muy seen muur. Ah, ndax nag danoo prouver, danoo liggéey, liggéey nañu liggéey bu set, ndax xale yi fa nekk di liggéey mën nañ li ñuy def. Te nag théâtre sur scène lañ doon def. Ah, loolu ñoom loolu lañ jàng ñoom dès le bas âge, dès ñu nekk ay xale yu ndaw, balaa ñu leen di gis ci téléfilm yi, ñoom loolu lañ jàng, loolu lañ jàng. Moo tax loolu du leen jaaxal. Man xamoon naa ne dañ fay toj. Man xamoon naa ne bu ñu fa demee dañ fay toj ba mu jeex, macha Allah. Yal na Yàlla barkeel te yal na Yàlla indiwaat yeneen spectacle ak yeneen spectacle, incha Allah. Waaw. Léegi nag pour yeneen artistes, ah, yeneen artistes yi ñëwuñu woon.
Ñàkk présence ñu fa gis waa.
Est-ce que nekkuñu ci projet yi? Temps yi projet yi dafa bëri de. Temps yi nit ñaa ngi ci tournage yi de.
Loolu laa fa xalaat de, nit ñaa ngi ci ruq ci pitinel yi.
Mais bu ñu nee Thiès Bu ñu nee théâtre ne Thiès, bu ñu nee comédie ne Thiès. Thiès am spectacle bu mel noonu. Ñu jàppoon ne képp kuy artiste dëkk biir Thiès di nga bàyyi sa yitte ñëw soutenir say doomu dëkk. Gisuñu suñu bëri nag, ñu bëri nag ñu ngi ciy xalaateelu ne ñàkk jiboo wala ñàkk booloo dafa am ci biir artiste Thiès yi.
Pas du tout, loolu amu fa. Thiès yow ñàkk jubóo dafa am. Dëkku yii Thiès jànqeen benn dëkk ñaari gaar. Te dégg naa sax léegi benn ñetti gaar lay doon.
Fi am ñett.
Macky Sall moo ko wax ne na daf ñuy defal ñetti gaar.
Yam leen ci ñaari.
Ñett la ñuy doon. Loolu amu fa. Ñun xoolal benn lañu. Waaw, def si la ak sotti si. Waaw, ña nekk polygame ak ña nekk Soleil Levant ak ña nekk jànqeen ak ña nekk keppaar geek ñëpp, c'est la même famille. Parce que koo ci gis rek jóge nga fee tourné fee, ñee jóge nañ fee tourné fee, ñee jóge nañ fee dem fee dem, c'est la même famille, waaw.
Keroog président ñëw na Sénégal, mais daa mel ni coow am na Thiès. 30 millions yi temps yi moo lëmbee Thiès. Yëg nga ko?
Non, man yëguma ko.
Ah.
Man yëguma ko. Man nag pas man, malheureusement fekkuma fa. Daf fekkoon maa ngi tournage côté ginnaaw Tamba. Waaw, man nekkuma fa woon. Waaw, bi président di ñëw Thiès, malheureusement man ndikkuma, nekkuma fa. J'ai fait plus de 20 jours foofu. Bi may ñëw presque xam naa ne raaf na. Waaw, xam naa ne lii sax man ci yow laa ko dégg. Lii ci yow laa ko dégg di 30 millions yi ci yow laa ko dégg de.
Maa ngi bëggoon nga jox ma 200 sax ma.
Ah, man de ci Man de ci yow laa ko dégg, ndax man nekkuma fa woon gaa.
encaissé nga.
Nekkuma fa woon, dama voyagé woon, demoon tournage benn film long métrage. Wante nag ah, man xaw ma lii de, baat bi de si moom laa ko dégg de, 30 millions wàcc na Thiès.
Yëpp yëg nañ ne président ñoo def. Coow 30 millions la gars yi di gerte.
Kuñ ko kan ak kan lañ ko teg ci loxo?
Dégg naa ñi ne nañ ngañ, ñi nañ Saneex, coow daal bëri.
Eh, kooku nag bul ko kenn tudd, Saneex ak Serigne Ngañ. Eh, ñooñ dañoo jub. Ñooñ dañoo jub, ñooñ xaas bu tegoon. Man de bu ma fa nekkulee sax, man mii su ma fa nekkuloon te xaas tege si loxo, dina ma tegal sama wàll ba ma ñëw jox ma ko. Waaw, maa la wax lii, su ma nii ma fa nekkulee, su doon loolu am na, maam Cheikhou Gueye dana tegal alias Saneex, dana teg sama wàll, ak Serigne Ngañ dina teg sama, muy Ablaye Diouf dina teg sama wàll ci séddoo ga ba ma ñëw, ndax ñoom duñu séddale dara fàtte ma, waaw.
Ñu bëri dañuy waxal xaalis li muy yàq moo ëpp li muy defar, mais à chaque fois dañuy faral lu bëri ci malentendu artiste Thiès, lu ci bëri xaalis da koy lal. Lan mooy problème?
Waaw, la nga koy wax ñi nga xam ne ñoom la xaalis di kii rek. Xam nga man li ma lay wax rek, sama doom, man wóor na Yàlla, jour bi ñu ma njëkkee fay, ñoom Saneex ak Zozo, bi ñu ma njëkkee fay cachet, damaa ree ba tëdd ci suuf. Ndax man booba bi may dugg ci aar, Yàlla xam na ne bor ki ma fekk fii muy Lalla Njaay, muy tante Pape Dem, war na fee fekk. Man école bi ñu jànge ak sama quartier fa laa njëkk a commencé def aar. Dama daan jàng ba wàcc 18 heures, ñoom ñëpp ñu ñibbi seen kër, man ma dem dugg salle de répétition, répété ba timis passé, ma doog a ñibbi sama kër. Parce que amour la woon ci man, passion la woon ci man, mais xaw ma woon ne dinaa ci dem ba di ci fayee ko ay millions. Loolu kay defe naa ne Yàllaa ma ci li naan nag ya daf ma cee fekk. Kon loo ci fekk nag doo doylu. Man de damaa doylu man.
Doylu nga.
Damaa doylu man.
Boo encaissé woowa.
Te nag xam naa ndaxte li tax li ma la wax rek, aar bi ah, am nañ ci liñ ci war a am de. Am nañ ci liñ ci war a am, ndaxte nag kaay ma wax la, xam nga fi gën a sori, xam nga fan moo gën a sori? Ku ne la tukki naa, ne ko yonent baa ngi lay nuyu. Ku ne la tukki naa tukki bi sori, ne ko yonent bi yaa ngi lay nuyu. Te man aar yóbbu na ma ci yonent bi ñaari yoon, sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Waaw, aar yóbbu na ma si yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñaari yoon, ndax man aj naa, ajal naa sama bopp, macha Allah. Ajal sama yaay Njaay Jaata, yal na ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin, amiin.
Ah, wéral gën a wéral cëram yi. Ajal sama papa. Te loolu yëpp aar moo ma ko def.
Wallaay dëgg la.
Aar ma ko def. Kon kay nag yow fan moo gën a neex Màkka?
Fenn.
Moom la jullit bu ne moom lay rêvé.
Wallaay dëgg la.
Kon kay aar kay, kon kay aar man nag defal na ma lu ma war, lu neex. Leneen li nag kaay ma wax la, nga laaj ko ñi nga xam ne ñoom la animé, man ça ne m'anime pas.
Nante la bi ñu wër mère Ndante mooy mère bi nii. Seen soirée bi kañ la?
Kan?
Seen soirée bi.
Soit non, siin laa koy laaj, siin ndey siin ak Bella Sène, ñooñu laay laaj soirée bi. Fadaam dégg naa ne moom mi ngi si dina ko préparé.
Ndey si
ak ñu ñëw.
Mais kontaan naa bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo.
Ak Binta Sam, def naa ñoom ñooy dox affaire bi.
Yàlla bu mujjee ay xeex laay ragal.
Ah, man.
Parce que ñu pànk rek a fa nar a organiser soirée.
Macha Allah, macha Allah.
Mais kontaan nañ bu baax a baax.
Maa gën a kontaan. De passage nag may gërëm li nga xam ne ñoo tax ñu dajaloo ba xamante. Muy waa Marodi. Ah, plus particulièrement le PDG Mass Ndour. Ak sunu nga xam ne mooy la réalisatrice muy Adja Ndour. Adja Ndour, lii lépp ñoom la. Ndax nee naa bu fekkuloon ne ñoom ñoo ñu xamale, May ñu bo xel mu dal ak xel mu teey ba nu liggéey liggéey bu rafet ba àndandoo, lii du am.
Wallaay dëgg la.
Emprise defe naa ne mi ngi jeex depuis mois d' avril daaw.
Avril
2022.
2022, waaw.
2022, avril 2022 la jeex. On est en 2023, ah, bientôt avril, on est en février 2023. Kon te ba léegi lien yi mi ngi fi.
Wallaay mi ngi
Lien yi ñu tiisee woon mi ngi fi, ndax looloo ñu indi fii ci mariage Pape Demba. Te xale yi ñëpp a ñëw. Yéen gis nga ko, xale yi ñëpp a ñëw.
Ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi
Kon ma xam ne nag ñoom tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Macha Allah.
May ñaanal nag de passage, bu ñu fi jógee dimanche bii di ñëw, nañ takk sama doom ji, ndax man damaa pare, ndax damaa bëgg a toj Dakar. Sama doom ji ma jigéen, dama bëgg ñu takk ko. Damaa pare, damay toj Dakar.
Ci moom laa bëgg a tourner ak jàmm, parce que dégg naa dàqaate bi mu nekkee ci réew mi moom foog mu leeral ci sénégalais. Kontaan naa sama xarit, maa ngi lay nuyu di kontaan ci yow.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu internet yi nga xamante ne